Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadaqallahu alazim. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi déglu yaawu tey bi, tafaddalu mashkurin. Ñuy waxtaan ak yéen ba tey ci li nga xam ne mooy sang néew. Ñu ne kan moo war a sang néew ak kan moo wërta sang néew. Waxoon nañ ci kan ginnaaw ne képp koo xamante ne bi da ngaa jege néew bi, nekk ay mbokkam, ay jege ñaaleem, teñ xam ci yow aw yiw ak ragal Yàlla, na nga ko sang. Waaye bu fekkee ne xamuloo li nga xamante ne mooy mbiram sang néew, bul ko sang ak loo ko jege-jege. Bu fekkee ne it xam nga mbiri sang néew waaye da ngaa ragal, gaaw a tiit, wala nga seexlu, wala nga nekk koo xamante ne bi sa njàqare wala sa tristesse dafay sori ci yow lool bay lay jaxase, su boobaa yow it waroo sang néew. Su ko defee nag, su melee noonu, waxoon nañ ne da ngay seet koo xamante ne xam na mbiri sang néew te ragal na Yàlla te mën naa nëbbu ay secret te mën a feeñal aw yiw, surtout secret yi nga xamante ne yi ay safaan la, kenn waru koo feeñal. Su fekkee ne mel na noonu, même su jegewul néew bi, da ko war a sang. Waaye kon dañuy wax ne day dagan nag ci góor jabaram sang ko wala mu sang jabaram. Góor mën naa sang soxnaam. Jëlee nañ ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jógee Baqiya, nee na daal di may fekk man soxna Aïcha ma toog, waaye ma siburu, sama bopp bi di métti, ma naan cey sama bopp bi. Nee na yonent bi daal ne ma man mii maa war a wax cey sama bopp bi, man sama bopp bi day métti man tamit. Daal di ne man nag yow soxna Aïcha day, xanaa day su fekkoon ne génnoon nga àddina njëkk maa génn àddina, ma daal di lay sang, daal di lay sàng, daal di lay jullee, daal di lay denc. Yaakaar naa ne bu ma la defaloon noonu de du aay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu wax na, waaye ñu jëlee ci ne góor kon mën naa sang soxnaam, mën na koo denc, mën na koo it sàng. Ñu jëlee waat ci ki nga xam ne mooy Ummu Muhammadin an jaddatiha, mu jëlee ci ki nga xamante ne mooy maamam muy Asma, su ko defee bintu Umays radiyallahu anhuma, mu ne soxna Fatima bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam de waxoon na ne dénkaane woon na ne su génnee àddina na ko ki nga xamante ne bii mooy Asma bintu Umays, maamam moomu na ko sang, wala bàjjenam jooju na ko sang, ak ki nga xam ne mooy boroom këram Ali. Nee na bi mu génnee àddina, ñoom ñaar ñooñu ñoo ko sang, moom Fatima radiyallahu anha. Kon dagan na góor sang jabaram, dagan na it ki nga xam ne mooy maam sang sëtam. Su ko defee noonu la ñuy wax ne dagan na tamit ci ki nga xamante ne bii mooy jabar mu sang jëkkëram. Ñu jëlee ci soxna Aïcha radiyallahu anha ba tey mu ne ñoom day dañoo amoon benn bés, nee na bi yonent bi génnee àddina ñu di ko sang, nee na xamuñu nan la ñuy def, waaye ñoom magi saxaaba yi dañoo jaaxle. Nee na dañoo xamuloon dañ koy sang ci yére yim sol wala dañuy summi yére yi. Ñu naan nan la ñuy def, anu jarridu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an siyaabihi am nu xassiluhu wa alayhi thiyaabu. Jaaxle googu lañ defoon, xamuñ dañ koy sang summi yére yi wala dañ koy bàyyi yére yi sang ko noonu ci kaw yére yi. Waaye bi ñu jaaxlee ci loolu ñu xaw a wuutoo, Yàlla dal di yónni nelaw ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu nelaw ba kenn ci ñoom xamut lan lay def, waaye kenn ku nekk ci ñoom ab sikkiñam mi ngi daanu cib dënnam, muy nelaw nelaw yu méttee méttee méttee. Nee na ñu toog bam yàgg am benn ku jógee ci côté néeg bi dal di ñëw, dal di taxaw ci côté benn côté ci néeg bi, dal di na leen, waaye xamuñu kan la, waaye mu ne leen na ngeen sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bu leen summi yéreem yi. Nee na bi nga xamante ne def nañ noonu, ñoom ñëpp ñu daal di yeewu nag, daal di déggandoo ñoom ñëpp baat boobu, kooku di leen ko wax naan anirsilu annabiya wa alayhi thiyaabu. Nee na bi nga xamante ne bii dégg nañ loolu, ñoom ñëpp ñu daal di jóg nag, mel ni dañ leen a yeendoo déggandoo baat boobu, ñu daal di sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, waaye bàyyi yére yi ci kawam, kenn summiwu ko, waaye ñuy sotti ndox mi ci kaw chemise bi mu sol wala yére bi mu sol di ragg. Su ko defee seen loxo yi sax yéggul ci kaw yaram yi, waaye ci kaw yére yi lañ doon sang. Noonu la ñu sangee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Soxna Aïcha nag radiallahu anhu nee na bu fekkoon ne xamutoon loolu day dana jàllar bi ku ànd ak ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, ñu dal di koy sang. Su ko defee mu nekk mbir moo xamante ne mu jara bàyyi xel la. Moom la ñuy wax ca nas ba naan an Aïchata radiallahu anha qaalat Lamma araadu xasla nabii sallallahu alayhi wa sallam qaalu wallahi ma nadri an nujarridu rasulallahi min thiyaabihi kama nujarridu mawtaana am nuxassiluhu wa alayhi thiyaabu. Falamma xtalafu alqa allahu alayhim nawma xatta ma minhum rajulun illa wa dhaqanuhu fi sadri summa kallamahum mukallimun min naaxiyati albayt la yadruuna man huwa an igsilu nabiya wa alayhi thiyaaba sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaamu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa gassaluhu wa alayhi qamiisu yusabbuuna almaa fawqa alqamiisi wa yudallikuunahu bilqamiisi duuna aydihim. Wa kaanat Aishatu radiyallahu anha taqulu law istaqbaltu min amri ma stadbartu ma qazalahu illa nisaau. Loolu nag mu nekk xadis boo xamante ne bii Ibnu Maaja soloo na ko ci page 1464, waaye ci bunt bi nga xam ne moom la ñuy wooye buntu aljanaiz. Su ko defee dañuy daal di xam ne ba tey Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu jigéenam ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo ko sang bi mu génne àddina, muy soxnaam yooyu. Su ko defee dañuy wax nag ne góor ci boppam amul droit sang doomam bu jigéen. Jëlee nañ ci xadis boo xamante ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na moom lañ seetlu ci moom mu jëf ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi doomam ji jigéen ji génnee àddina daf ko bàyyee ki nga xam ne moom la ñu wooye Ummu Atiya radiyallahu anha, mu daal di koy sang ak jigéen ñi nga xam ne ñoo jigéeni ansaar, ñoom ñëpp ñu daal di koy sang ndax moom moo leen ko digaloon. Ñu dellu jëleewaat muy dagan naat ba tey ci li nga xamante ne lii mooy ay xale. Nee nañu jigéen ñi dagan nañu sang ñi nga xam ne ñooy xale yi, moo xam xale bi góor la wala jigéen la. Su ko defee loolu Ibnu Sirin nettali na ko, boo demee mi ngi ci Saxiixu Ibnu Maaja ak Ibnu Abi Shayba ci xaaj 3 bi, waaye ma nga ca page 251 ba, waaye ci al musannaf ci téere boobu la nekk. Su ko defee da ngay daal di xam ne xale bu góor ak xale bu jigéen, ay jigéen mën nañ leen a sang suñu génnee àddina. Ibnu Sirin nettali na ko. Su ko defee su jigéen sangee góor dafa fi wa yasir li am.